الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين. وعليكم السلام ورحمة الله. واجمعنا مع المخلصين المخلصين. وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين. واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal. Ginnaaw loolu ba tey ñoo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala, ñu toll ba tey ci suuratu Ibrahim, di jeexal saar bi tey, di jël juróomi aaya yi ci des, mooy aaya 42, 40, waaw, muy aaya yi nga xam ne ñoom ñoo des ci saar bi, muy cinq aaya, six aaya, aaya 47, 48, 49, 50, 51, 52. Aaya yi nekk sunu kanam, sunu Borom subhanahu wa taala di ñu ci jàngal ñeenti mbir. Ñeenti yooyu ba ci jiitu mooy bayaan sidqu waad Allah min waadihim min rusulihi wa awliyaihi. Sunu Borom subhanahu wa taala daf ñuy jàngal ne, di ñu leeralal ne li mu dig yonent yi alayhimu salaam, loolu sikk nekku ci ne loolu day nekk. Mooy Yàlla li mu dige lu dëggu la. Yàlla du wax waxam di deñ. Ci téere bi dañ koy fekk mu ne: maa yubaddalul qawlu ladayya, man Yàlla sama wax du deñ. Wax Yàlla du dellu ginnaaw. Yàlla lu mu wax rek noonu la. Yàlla moo wax ci Quraan ne: inna la nansuru rusulana, man Yàlla dinaa dimbali samay ndaw. Kon Yàlla lépp lu mu dig yonent yi alayhimu salaam, loolu bu yeboon nit ñi bañ cee sikki sàkka, xam ne loolu luy nekk la. Yàlla ba mu diggee Muusaa ndam ci kaw Firawna, ñëpp teg nañ ci bët. Yàlla ba mu diggee Ibrahima ndam, ñëpp teg nañ ci bët. Yàlla ba mu diggee yonent bi alayhi salaatu salaam ndam, ñëpp teg nañ ci bët. Kon Yàlla lu mu diggee day nekk. Yàlla moom moo nu dig ne suñ ko jaamoo, bañ koo bokkaale ak kenn, bañ koo dendaleeg lenn, moom Yàlla moomu subhanahu wa taala dana nu dugal aljanna. Kon tey dinañ jàng leeral gi ñu Yàlla di leeralal dig bi nga xam ne moom la dig ay yonentam ak ay xaritam. Yàlla yemul rek ci dig yonent yi alayhimu salaam, du ñoom rek la dig, bal dafa ne sax ñi nga xam ne ñoo jaar ci yoonu yonent yi nekk ay xaritu Yàlla, Ni Yàlla dimbalee yonent yi, noonu la Yàlla di jàppalee ñooñu. Kon ndekk mbir mi, Yàlla tabaaraka wa taala jagleelu ko yonent yi kese, déedéet, hatta nun ñii ku ci jaar ci yoonu Yàlla rek, wallahi Yàlla jàppale la. Loolu amul déngi déngi, amul sikki sàkk. Déglul Alquran, mu ne la: ala inna awliya Allah la xawfun alayhim. Waxul yonent yi, lan la wax? Ala inna awliya Allah, ma ne xaritu Yàlla yi, laa xawfun alayhim wala bu ñu tiit, bu ñu jàq. Loolu doy na, loolu doy na. Yàlla ne samay xarit du ñu tiit, du ñu jàq. Ñan ñooy xaritu Yàlla ak nan la ñuy def ba nekk xaritu Yàlla? Foofu la wax ne est-ce que ñun ci xaritu Yàlla yi lañ bokk? Loolu moom rek kese moom mooy problème bi. Mais suñu Borom subhanahu wa taala, ni mu diggee yonent yi victoire, noonu la diggee gaayam yi ndam, noonu la leen diggee victoire. Tey loolu yaakaar naa bu ngeen jàngee histoire l'islam, di ngeen gis ñi àndoon ak yonent bi, an jaar ci yoonu yonent bi alayhi salaam, ñoom ñëpp dañoo am ndam. Léeg-léeg nag doomu aadama yi xel jàpp ne lu tax waa ji ñu ne am na victoire ba pare dañ koo rey wala dañ koo tëj kaso. Xam ngeen ne bi Yàlla di wax qutila ashaabul uxdud annaari zaatil waquud is hum alayha qu'ud, ñooñu nan lañ leen def? Ah, dañ leen a mbugal, dañ leen a rey, rey bu métti. Mais est-ce que am nañ ndam wala amuñu ndam? Ah, am nañ ndam. Naka lañ amee ndam? Naka lañ amee ndam? Ñu xam ngeen wax yéen a wax dañoo am ndam te dañ leen a lakk, rey leen, dugal leen ci ay pax. Mais naka lañ amee ndam kon? Ah,
Ay shahid lañ.
Ah, Message bi ñu doon jàllale moo jàll.
Ay shahid lañ. Jàll.
Ñu rey leen, mais message bi jàll, ndam bi ñëw na.
Waaw.
Parce que bi buur bi ne dinaa leen dugal ci ay pax, naa leen rey, buur bi lan la doon rey? Ku ko jàmm, ku ko bàyyi topp Yàlla. Keroog ba mu leen dugalee ci pax bi, xale yi dëkk ba dañ ne amanna bi rabbil xulaam, ñun gëm nañ Yàllaay xale bi, yow nekk doo dara. Message bi jàll, loolu rek lañ bëggoon. Kon nekk léegi nañ jàpp waa ji tëj, wala ñu rey ko, wala ñu exilé ko, mais terewul day am victoire, c'est parce que am na lu mu fa bàyyi. Waa Màkk exilé woon nañ Yonent bi, ne ko fii bu ko fi waxee mu génn, ñu yaakaar ne mbir mi jeex na. Fuñ mujj? Ndeke mbir maa ngi seen biir caaya, seeni doom yi, seeni ñooy daw di fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ndeke foog ñu bàyyi xel ne ndam du rek waa ji fekkee coupe bi mu koy féete. Non, léeg-léeg mu tabax, mu jëmbat, mu jëmbat, mu jëmbat loo xam ne du ci lekk. Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu, benn waaye da koo romb muy jëmbat garabu tàndarma. Xam ngeen garabu tàndarma, wala muy am tàndarma 100 at lay mat. Garabu tàndarma balaa nga ciy lekk, di nga roose ba sori de, di nga xaar bu yàgg. Omar, benn waaye romb Omar, mu ngi màgget, mu ngi jëmbat tàndarma, mu ne ko: "Omar, lay sonn yow, xam nga ne lii doo ci lekk." Omar ne ko: "Sama baay daf maa jëmbalatoon may jëmbatal samay doom. Sama baay daf ma jëmbalatoon may jëmbatal samay doom." Mooy mbir mi ndeke nañ def rek, mais Yàlla moo koy jottali. Keroog ba Yàlla wax Ibrahima wooteel, Ibrahima taxaw Kaaba, kenn du gisul dara. Ah, wooteel. Ibrahima waxul Yàlla kan laay woo, fii kenn dafay nekk, nga bëgg maa yëglu ci montagne bi naan ma wa azin fi naasi lil hajj yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin. Kan laay woo? Waxul loolu de, dafa taxaw rek ne yéen nit ñi, Yàlla farataal na ci yéen aj, ñoo leen aj. Kañ la ko Ibrahima waxoon? Ban année la? Ah, Tey nit ñaa ngi wuy ji. Keroog bi Ibrahima ne ñëw leen añ, ku wuyu woon rek da nga dem, ku wuyu woon di nga dem. Mi ngi ni ba léegi ñoo ngi dem wuy ji. Kon loolu mbokk yi, loolu dañ koy jàng tey. Danañ jàng bayaanu axwaalu al mujrimina fil ard wa fi jahannam. Dañ jàng tey beneen mbir, mooy Yàlla dañu leeralal ñi ko doon tooñ ci àdduna, saay-saay si, kàccoor ñi bañoon jaamu Yàlla. Bis buñ demee ci kanamu Yàlla, Yàlla di leen gaaral ci kanamam, Yàlla di leen dugal biir jahannama. Loolu dinañ ko jàng tey ci Alquran. Moo tax léeg-léeg dañuy wax ne Alquran lu jar a jàng la. Lu tax lu jar a jàng la? Di nga ubbi ay saar, ubbi ay aaya, nga gis Yàlla di bégal waa aljanna, waaye su bégalee ba pare day wax ñii lan lañ def tey ba am lii. Nga ubbi beneen page, nga gis Yàlla wax waa safara, dóor yu metti, mbugal yu metti, waaye lan lañ def ba dugg safara. Ñaar yooyu lan la ñuy jëriñ ñun? Ñaar yooyu lan la ñuy jëriñ? Mooy nu xool kenn ku nekk ci ni lan la def, kii lan la def ba am teraanga, kii lan la def ba Yàlla di ko duma, ñu moytandiku duma yi, ñu góorgóorlu nekk ci santaane. Tey bu ñu Yàlla di leeralal kàccoor yi, saay-saay ñooñu naan al mujrimiin, mooy criminel yi, ñi bañoon jaamu Yàlla, Yàlla di leen gaaral ci biir jahannama, ñu nekk ci biir safara di tàkk, ñu leen di poser ay question ak di leen mbugal. Loolu lan la lay jural? Mooy nga góorgóorlu balaa ngay dugg jahannama. Te nag xefa xippi nga tàbbi fa, daal fay dugg. Xefa xippi, xefa xippi nga dugg fa. Lu ko waral mooy mbon moo bari. Xool leen mbokk yi, fii mu toll di wax ak yéen tey, lan mooy coow li ci dëkk bi? Ndax Sénégal moom chaque jour ak événement. Waxtu yi ñu toll, lan mooy événement tey?
Dubaï.
Dubaï. Ah, Dubaï. Dubaï dëkku lan la? Dëkku jullit. Bu la ba kenn wax naar, dëkku jullit. Nit ñi yegg ci mbon bay dem àll ba ci gémmiñu nit, jox ko xaalis mu jël. Mais Alxuraan mooy dëgg. Summa radadnaahu ulaa'ika kal an'am. Ah, billaay, Alxuraan mooy dëgg. Gis nga ñun ñoo war a ëpp ngëm ak saxaaba yi. Nangu ngeen wala? Lu tax loolu? Ah, saxaaba yi ñoom dañ leen doon firil Alxuraan, ñoom teguñ ci bët, mais dañ ko gëm. Mais ñun, ah, yaakaaroon ngeen ne àdduna nit dina ñëw, ñu ne ko ubbi sa gémmiñ, mu ubbi, nit di ci def duus. Ah, loolu yow ku la ko waxoon yow ne la nit dina nangu ñu dem duus ci gémmiñam te mu koy tey ndax xaalis. Dama leen laaj, ah, nit yegg ci ñu koy takk buum ci gémmiñ gi, mu nekk xaj, ñu ngalab ko comme xaj, waa ji di dem mu topp ci ginnaaw comme xaj di raam. Ah, non, vraiment. Waaye nag Alquran kon su fekkoon ne yooyu amul, kon Alquran il faut ñu weddi ko. Waaye Alquran mooy lii, moo tax ñu xam ne Alquran dëgg la. Yàlla ne maa sàkk nit, mais dina dem, dina dem ba rabu àll moo koy gën. Te yegg nañ ci. Fan ngeen yaakaar ne fu ñu yegg ci mbon te yeggaguñ fa? Luñ defagul? Ah,
Def nañ lépp.
Xeet yu njëkk yi, ah, Samuud yooyu ñiñ defoon, Yàlla mbugal leen. Ñun xool romb, ñun kay ñu yemoon ci romb sax mu romb. Ban baat moo nekk ci ginnaaw romb? Indi leen ma ko. Non, yooyu kay amul baat bu gën a kii romb. Ok, lii lan la? Te xoolal, ñu ne ñaata sénégalais ñoo ci bokk?
42.
40?
40.
43. 43 Sénégalais bokk nañ ci. 43 Sénégalais bokk nañ ci loolu. Dem Dubaï, ñu leen di fowe ak di dem duus seen génn di leen fay. Suñ ñëwee jënd fay ay 4x4, ay 8x8, ay limousine, di fàtt nit ñi. Waaye doomu aadama bu fekkee alal rek la gëm, lu nekk mën na ko def. Fekkee doomu aadama alal la gëm, alal mooy métier, nu mu amee pour ñu ne ko nangam nangam, pour su génnee ñu xool ko, pour su génnee ñu ne nangam, doomu aadama boobu lu ne mun na ko def ci kaw suuf. Mais beneen ba ci teg mooy démission bi nga xam ne parents yi démissionné nañ ko ci seen njaboot. Beneen bi mooy état yu yées yu mel ni comme suñu état yi nga xam ne ñoom du ñu yar seen njaboot, du ñu yar seen population, du ñu leen conscientiser, du ñu leen sàmm. Rarement ngay dégg, waxuma chinois yi dañuy def lu bon de seen jigéen ñi, mais rarement nga koy dégg, rarement. C'est parce que nit dafa war a fu mu war a toll. Alalu àdduna, alalu àdduna yóbbu la ba dernier sommet, amatul loo rus a def ci àdduna. Te gis nga, beneen bu ñuy jàng mooy doomu aadama, lépp loo def, jour mu ngi ñëw dina feeñ. Lépp loo def, bisa ngi ñëw dina feeñ àdduna wala mu feeñ àllaaxira. Ndax ñi doon def ni, am na ñoo xam dañuy def ko jaay seen benn rein. Xam ngeen loolu? Am na jigéen ñoo xam dañuy dem opérer seen bopp, dindi benn rein, jaay ko, ñu jox leen ay millions, ñu ñëw. Am na ñoo xam ne ñaari jëkkër lañu am, jëkkër foofu, jëkkër fii. Est-ce que xam ngeen loolu? Jigéen bu am ñaari jëkkër am na ci ñoo xam, jëkkër fële, jëkkër fii. Am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw ne la sama mbaam bi ngay séyal, wala sama fas bi, wala sama xaj bi may toog di seetaan. Soo paree ñu compter jox. Mais loolu lan la? Ndax alalu àdduna. Moo tax ñun waroon xoolaat suñu bopp. Loolu déggoo ko ñu naan ñu koy wax France, donte ne am na ko. Dégg leen ko Amérique, donte ne am na ko. Fan ngeen ko dégg? Ci dëkki lislaam yi. Ñan ngeen dégg ñoo fa nekk? Ay jigéeni jullit ñoo fa nekk, ay Nigérien, ay Ghanéen, ay Sénégalais. Ñi ci ëpp ay jullit lañ. Soo doon lim 30 nangam yi nga xam ne nee nañ 34 xaw ma lan.
43.
43 yi, soo doon lim seen tur, wallahi 30 yi ay jullit lañ. Lu ko waral? Parce que ñàkk leen a won diine, ñàkk leen a jàngal, wan leen alalu àdduna, wan leen, jàngal leen banditisme. Am na ci koo xam ne dèjà mu ngi génne di weddi naa noonu bokk ma ci. Te kooku moom jëmmam rek, jëmmam rek indice la, jëmmam ak ay langage rek indice la. Allahu alam ci la bokk wala bokk. Waaye su leen àdduna, alalu àdduna jaralee lii, màgget a ngi ñëw. Wallaahi, gis nga nit boo nekkee jeune, xale bu góor nga, xale bu jigéen nga, lu nekk mën nga cee nekk. Waaye cey boo màggetee rek nga rëcc. Affaire bi temps la rek, benn laps de temps bu ndaw la, 18 ans, 20 ans, 30 ans, 40 ans nga jeexal. Léegi nag loolu olof yi di wax ñam jee gàcce des. Ñam bi jeex na, gàcce gee fi des. Lekk bi jeex na. Dangaa foqale woon yow kenn nga ne yaa koy lekk, nga jël ko aakimoo ko, wala nga lekk ko lekkin bu ñaaw, wala nga amin ko amin bu ñaaw. Léegi nag jeex na, lu des gàcce àdduna ak àllaaxira. Beneen bi mooy lu bari ñun dañu yaakaar ne suñ koy wax àdduna tax, déedéet, li ëpp àllaaxira la. Ñooñu même bu ñu feeñul woon fii, ndax ci Yàlla du ñu feeñ? Ndax Yàlla xamu ko woon? Ah, Yàlla. Loolu tax ngëm am importance, parce que ngëm daf lay contrôler foo nekk, day tax doo dugg ci yenn yi. Li tax ñi nekk ci li mooy ngëm moo fa amul. Ñetteel, dana jàng bayaan al illa fil Miaad al axira wa huwa al jaza ala al kasbi fi dunia. Dana jàng Yàlla di ñu leeralal ci aaya yi nekk suñu kanam di juróom-benni aaya, rendez-vous bi ëllëg yawmal qiyaam. Lu tax Yàlla di nu rey, di nu dekkil ci kanamam ëllëg? Lu tax? Pour benn mbir kese, mooy pour fay. Ñi defoon lu baax Yàlla fay leen, ku defoon lu bon Yàlla fay la. Moo tax ëllëg, rendez-vous ëllëg yawmal qiyaam ci kanamu Yàlla, bis boobu ñu naan yawma yaqumu nnaas li rabbil alamin. Lan moo ko waral? Mooy Yàlla day fay, lil xisaabi wal jaza, pour àtte, pour fay. Léegi nag yow, su fekkee dañ laa nar a dekkee ci kanamu Yàlla, lan moo doon sa métier ci àdduna? Da nga daan dem Dubaay ngir dem àll ba sa gémmiñ. Mais est-ce que loolu sax dëgg la? Ah, est-ce que loolu dëgg la? Ah, mbokk yi, am na ko avoué di dëgg la. Mais bu ko defee yaramam mu ngi xasan. Non, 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 man de gëmuma leen dëgg la quoi. Mais est-ce que yéen a ngi imaginer loolu? Ah, mais ki koy def sax moom tamit xanaa yaramam dina la. Ki koy def sax, nit kooku di ko def, waxuma ki ñu koy def de, mais ki koy def moom tamit. Ah, waaye nag su góor ñemee juutal góor, loolu mun naa nekk. Wala su góor ñemee jiital góor, lan mooy différence bi? Lan mooy différence ñu dem àll ba ci sa gémmiñ ak nga sëy góor? Lan mooy différence bi? Ah, yëpp benn la rek, buntu yee wute rek, waaye li nekk fii mooy dugg fee. Wala li nekk fee ci suuf mooy yéeg fee ci kaw. Ndeysaan, oh, doomu aadama ak ni ko Yàlla terale. Wa laqad karramna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum wa faddalnaahum, Allahu akbar, ala kasirin mimman xalaqna. Oh, sunu borom, oh, la ilaha illallah. Yàlla ne dama teral doomu aadama, ma gënal ko ci lu bëree bëri lu ma bind. Wa faddalnaahu la ala kathirin, ma gënal ko ci lu bëri lu ma bind. Wala doomu aadama ni ko Yàlla defee mu civilisé, ni mu rafetee. Doomu aadama dem ba ñuy def àll bi ci gémmiñam. Est-ce que foofu sax la? Est-ce que du waa ji du jël encore di la ko peinture sax yenn saa yi? Wala mu ne la wan ko, ah, wala mu ne la wan ko. Mais ku ñuy def àll ba ci sa gémmiñ, est-ce que kooku mun naa waat ne musuma koo wan? Ah, day dem yéen tamit, ndax munoo ko résister muy génnaat. La hawla wala quwwata illa billahi. Billahi, xaj boo ko tegaloon loolu ko lekk. So ah, metti na, metti na trop, wallahi metti na. Yàlla seede na, metti na trop. Dafa metti di, dafa jeex xol. Tey ji lu waroon état bi mooy 30 xaw ma lan, ñoo ñëpp ñu recherche leen, xoolal. Bon, loolu moo waroon tey état. Mais lu tax kenn du leen faale? Dañ naan dañoo am liberté, ku nekk lu la neex def, nga am liberté.
Moo indi lii.
Waaw, dañ leen waroon tey xool ñan la, ndax dëgg la wala du dëgg. Bu fekkee am na jigéen ñu fa nekk, ñu jëli leen par force, indiwaat leen, xool ci lan lañ nekkoon. Noonu la réew mu baax di def. Mais réew moo xam ne dañ ne ku nekk loo def baax na, noo def pour am alal rek na nga am alal, réew moomu du jag, réew moomu du jag. Te gis nga li ngeen koy dégg nii, am na ñoo xam ne tey boo leen dékkoon micro ne la nañ dem ñu yóbbu la, mu ne nañ dem, su ma paree damay galax ni ko kese. Billah, naxuma leen de, wallahi am na ñu des fi ñoo xam ne dañ naan lii man yéex naa am affaire bi, loolu kese la, nañ dem man ma lekk ko.
Billaay.
Gis naa koo xam ne dañ ko ne Da doon werante ci bëgg Messi, ñu mu ne dafa bëgg Messi, ñu ne ko bëggoo Messi, du dëgg. Coow yu bëri rek, am na ko doon gas foos, ñu koy def ci mbedd bi rek, benn boy boo bëggee Messi dugal fii rek, mu ne bujum ci biir. Kooku suñ ko newoon lekk ko. Damay laajte.
Ah, ku dugg si loolu kay dina ko lekk.
Ah.
Waaw.
Kooku suñ ko newoon lekk mu lekk ko. Suñ ko newoon. Mbokk jullit yi, kon rendez-vous bi ëllëg ci sunu kanam borom la koy waral rek mooy Yàlla di nu fay la ñu doon def ci àdduna. Bu fekkee lu baax la, mu fay ñu lu baax, bu dee safaan la, mu fay ñu safaan. Ñeenteel mooy wax Yàlla bi mu wax ne haza balaagun linnaas. Yàlla nee na avertir naa leen, avertir naa leen. Allahu akbar. Haza balaagun linnaas, lii kat avertissement la. Wali yunziru bi, nan leen ci waar, nan leen ci avertir balaa ñuy ñëw àllaaxira. Buur bu toll na Yàlla naan avertir naa leen, jottali naa leen information bi, wax naa ba ngeen dégg, yónni naa ay ndaw, message bi jàll na, lu fi des? Haza balaagun linnaas, lii kat avertissement la. Haza alquran balaa, alquran bi dafa ñëw pour avertir nu, pour jubanti nu, pour teg ñu ci yoon bi. Léegi lu fi des? Nga defe ne ñii tey ñuy waxal lii, buñ toppoon alquran lii dina leen dal? Ña koy def, buñ toppoon alquran dina leen dal? Déedéet. Mais tey alalu àdduna la nit ñi di jaamu, alal, banditisme, saleté. Soo duggee ci fo bi, foofu lañ yóbbu xaalis. Soo duggee ci banditisme, fa lañ yóbbu xaalis. Soo bëggee am xaalis, nekkal saay-saay, nekkal wëyu, léegi say poche fees. Soo baaxee da ngay tardal sa bopp, doo am dara parce que kenn du la faale. Kon juróom benn aaya la yoo xam ne moom lañ war a jël tey, di ci sant suñu borom subhanahu wa taala, ne saar bi di suratu Ibrahim tey lay jeex, bu suñu Yàlla bàyyee ba ñu fekkee tal. Samedi ba ca tegu muqaddima la ñuy jël suratul Hijr. Ma bàyyi cheikh bi incha Allah mu jàngal ñu aaya yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوه، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Jazakumullah xayran. Yàlla fayal ñu lay. Borom bi subhanahu wa taala mu ne: fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusulahu. Yéen ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen, yër ngeen tuuti ci làkku arab, su ngeen xoolee baat bi di fala taxsabanna, da ngeen yëg ne kii wax waxantuwul rek.
Lu ko waral? Dafa waat ci njëlbéen bi, ci mujjantalu baat bi mu dëgëral ko, loolu ñu naan nuunu tawkiid la fa def. Giñ naa bu kenn ci yéen foog ne man Yàlla damay faussé samay rendez-vous, li ma diggee dama koy faussé. Déedéet, lu ma wax dinaa ko, damay wax rek ba dernier ni rek ma ne maa waxoon waxee. Loolu xewul foofu de, loolu fii la xew ci Sénégal. Kooku du Yàlla subhanahu wa taala. Fala taxsabanna, bu leen foog mukk ne Allah Yàlla muxlifa waada, day wax di waxaat, day faussé rendez-vous mukk abadan. Ban rendez-vous? Bi nga xam ne dig na ko yonent yi, muxlifa waadihi rusulahu, ne li mu dig yonent yi ne dinaa leen ko defal, dañuy yonent yi dañuy ñëw ba terminus rek mu ne non non, affaire boobu mënatu la nekk. Déedéet, Yàlla lu mu wax yonent yi rek daf koy def. Yonent yëpp ba leen Yàlla digee ndam am nañ ko. Ba leen Yàlla waxee dinaa alak seeni noon, Yàlla alak na noon ya. Ba leen Yàlla waxee maa ngi ànd ak yéen, Yàlla ànd na ak ñoom. Loolu nag Yàlla yemalewu ko rek ci yonent yi, ba ci nit Yàlla yi. Moo tax nitu Yàlla bu ko song rek da ngay daan. Mun naa sonn nag, mën nañ ko tëj, mën nañ ko dóor, mën nañ ko rey, mën nañ ko exiler, waaye yàgg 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 rek, alxaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Dëgg mooy kawe, lu mu yàgg yàgg yàgg, dëgg rek mooy nekk kawe. Ci sunu réew fii amoon na benn waay bu tudd Mamadou Dia. Ah, ndax fekke woon ngeen jamono? Fekke woon leen ko woon, waaye dégg ngeen ñuy nettali histoire am digganteem ak benn waay bu tuddoon Senghor. Ëppoon na ko doole, jàppoon na ko, tëjoon na ko, defoon na lu ko neex ci moom. Mais tey ba fii nu toog, su nit ñi di nettali su nit ñi di nettali lu ñuy wax, kan moo nekkoon ci dëgg? Ah, jeex na. Moo tax léeg-léeg nga jàpp nit nangam nangam, nga ne fekk du loolu. Dëgg Yàlla moo ko moom, kenn mënul suul dëgg, kenn mënul téye dëgg. Mën nga kaa jéem a freiné, mën ngaa rey ki koy def. Amoon na beneen waaye bu tudd Galilée, xam ngeen ko de? Ah, yéen jàng tubaab. Kooku anam dañ ko rey. Nañu rey? Dafa ne woon suuf si dafay tourné, gaa yi ne ko du dëgg, ñu jàpp ko di ko rey, mu ne pourtant dëgg laa wax de. Gaa yi ne kii rey leen, ñu rey ko. Tey xam-xam ñëw na ànd ak moom ne moom moo nekk ci dëgg. Ba léegi ñu ngi koy jàng. Ñaata at la woon loolu? Kenn xamu ko, ay siècle la. Kon dëgg kenn mënu ko téye. Histoire daf koy bind, yàgg-yàgg day feeñ. Luñ ci def ay lëndëm lëndëm, lu ñu yàq-yàq day ñëw. Yàlla tabaraka wa taala noonu lay dimbalee yonent yi alayhim salaam, noonu lay dimbalee ay gaayam, ndax Yàlla moo ko wax de. Si ngeen baat bi du baat bu ndaw. Fala taxsabanna, bu mu foog, bu leen foog, Allahu Yàlla muxlifa waadihi, dafay faussé rendez-vous rusulahu ci yonentam yi. Déedéet, moom Yàlla li mu wax yonent yi rek daf koy def. Keroog ba mu ne Moussa génnal, Moussa ne ko Yàlla bu ma génnee Firawna daf may topp. Yàlla ne ko bu la toppee ma topp. Moussa génn, Firawna topp, Yàlla topp. Moussa sës ci géej gi, Yàlla ubbil ko géej gi mu dugg, Firawna dugg. Yàlla fekk Firawna ci biir géej gi la ko fa axadnaahu fa nabaznaahu fil yammi wa huwa mulim. Mu ne inna Allaha Yàlla azizun, ku not ci nguuram la, zuntiqaam, kuy fayu la ëllëg, loo ko def dina fay sa kaw. Saahibu intiqaam mimman asaahu, képp ku mooy Yàlla, Yàlla dina fayu ci yow. Waaw, Yàlla moo not ci nguuram gi, lu ko neex rek mooy am. Bu yeboo nga cëppi cëppi, bu yeboo nga daw, bu yeboo nga def lu la neex. Amma Allahu subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, mbir mi fu mu mujj rek mooy diggante mbaam ak gaynde. Bëre mbaam ak gaynde fu muy mujj?
Bërti bërti day bëri rek, bërti bërti day bëri rek, waaye yàgg yàgg xam nañ kan mooy tëdd. Loolu mooy wax bi. Lu ñu cëppi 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 cëppi, dana yëg ne inna Allaha azizun zuntiqam. Aziz, Yàlla moo not ci nguuram, borom pouvoir la. Kenn mënul def ci nguuram gi lu ko neexul, lu ci am rek moom moo ko neex. Waaye zuntiqam dana fayu ëllëg ci képp ku bañ a jaamu Yàlla, bu la Yàlla jàppee dina fayu ci yow. Mu ne yawma, bis boo xam ne kañ la Yàlla di fayu, bis baa ngi nii di ñëw. Yawma, bis boo xam ne tubaddalul ard gayral ard. Allahu akbar. Mooy ardul mahshar. Dañuy changer suuf si lu dul suuf si. Allahu akbar. Yawma tubaddalul ard. Uzkur ya rasulana, yow sunu yonent, leeralal, waxal, waxal li zalimina, tooñkat yi, bis bi nga xam ne dañuy changer suuf si. Allahu akbar. Kazalik. Waaw, lan la ñuy changer suuf si? Leneen lu dul suuf si. Foofu lañ naan ardul mahshar, suuf soo xam ne kenn mus cee mooy Yàlla, lañ Yàlla di dajale ëllëg. Suuf si, lu tax ñu yóbbu ci beneen suuf bu dul suuf bi? Lu ko waral? Ah?
Bàkkaar yi si kaw.
Lu ko waral?
Bàkkaar yi ñu def si kaw.
Dégg nga?
Tilim muy tilim.
Déedéet. Suuf si Yàlla daf koy lem. Suuf si Yàlla daf koy taxañ comme basan. Xanaa jàngu leen aaya bi, was samaawaat matwiyaatun bi yaminihi wal ardu qabdatuhu. Yàlla day ngëb suuf si nii, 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 nii la koy def, nii, nii, comme ni nga dankee ab ceeb. Nga war ba ngoon, ñu tegal la. Ah, ceeb bu weex, ceeb jóg nga bëgg a doon. Ñu tegal la ko. Bu fekkoon ne depuis suba lañ ko toggoon, dañ ko tàngal ba mu tàng, ñu tegal la. Waaye indi luñ la kudd, nga raxasu ba set, ngay tibb, ngay ngëb nii, di ngëb, di ngëb. Xam nga ceeb kenn du ko lekkee nii, nii. Nuñ koy lekkee? Danga koy dank, defar ko ba mu romb. Allahu akbar. Yàlla yow subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, noonu lay def suuf ak asamaan ci benn loxo.
Allahu akbar.
Ah, waaw, kon Yàlla nu toll? Damay laajte. Su benn waaye ñëwoon ne leen, gis nga, bu ngeen moytu seen jàkka yi benn dank laa koy def, kooku ñëpp dinañ ko moytandiku. Wala? Ah, ñun ñëpp dañ, ah,
lu leeral
bu ngeen ko toppatoo, kii di ñëw jàkka ji benn dank la koy def. Waaw, Yàlla ne asamaan ak suuf dama koy nëb nii, benn benn dank laa koy def ci sama loxo. Kenn ragalul Yàlla. Léegi nag dama bëgg yéen ki ne damay ngëb kër gi wala damay ngëb stade bi wala damay ngëb jumaa ji sama benn loxo, ñëpp mooy te nit kooku ragal ko di ko xoolaat. Yàlla mu ne damay ngëb asamaan ak suuf, kon Yàlla nan la toll? Loolu laay laaj. Yàlla nan la toll? Kon moom moo ëpp asamaan, ah, kon moom moo ëpp suuf. Allahu akbar. Moo tax boroom xam-xam yi daf ne: tafakkaru fi xalqillah wala tafakkaru fi llahi fa tahliku. Xalaat leen ci Yàlla li mu bind, bu leen xalaat ci Yàlla. Soo toogee ngay imaginer Yàlla rek, léegi nga génn ci lislaam baa nga dof. Ndax image yi fu mu lay yóbbu, sa xel du ko attan. Ki ngëb asamaan ak suuf dafa ëpp asamaan ak suuf, moo tax mu mën koo ngëb. Loolu da ngay jàng Allahu akbar, mooy lu ngand lu ne Yàlla moo ko gën a ngande. Loolu ngeen di wax. Boo taxawee ci kanamam nga ne Allahu akbar, yow rek yaay mag, yow rek yaay ngand bi. Yéen ñëpp dañuy ngand ngandulu, kenn ngandu. Lu ko waral? Ndax lépp yaa ko ëpp, yaa ëpp asamaan, yaa ëpp suuf, yaa ëpp jant, yaa ëpp weer. Ndax yaa ko fi indi, yaa ko amal. Allah. Xoolal aaya ba fu muy jeexee. Yàlla mu ne: wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Màggalu leen Yàlla mu ngeen ko war a màggalee. Dëgg la. Ah, kuy ngëb asamaan di ngëb suuf, benn loxo mu dang ko, mu ne la jaamu ma ngay layam layam. Ah, kon de xam nga ne màggaloo ko.
Wa samaawaat la wax de, matwiyaatun bi yamini, ni la koy def zët ci loxo droite. Yàlla droite, loxo droite la yor, amul loxo gauche. Ay loxoom droite la, amul loxo gauche. Gis nga li ma doon wax sànq, day gis, day dégg, day wax, am na tànk, am na loxo. Waaye ndax bosam ak sunu bos benn la? Kenn du ko misaal ne nii la mel. Loxo Yàlla day soo ko gisoon. Waaw, yooyu moom ñëpp, Yàlla am na loxo, yemal foofu. Yàlla day gis, yemal foofu. Bul wax bët la, gis la la wax. Day dégg, bul wax nopp la am, waxu la loolu. Daf la ne damay dégg kese, waaye waxu la ne dama am nopp. Sami la wax, basir. Day wax, wa annahu kallama Musa takliman, wax naa Musa. Kon day wax, day gis, am na tànk, ndax nee na yowmal qiyaam damay dëgg safara ba ak sama tànk, ba safara naan qattun, qattun, qatt, doy na, doy na. Waaye bu yaakaar ne tànk ba sa tànk li ñoo niroo, te tànk rek la la. Am na loxo ndax yadullahi, waaye loxo mag sa loxo du benn. Day ree, waaye bu yaakaar ne yow ni ngay reetaane lay reetaane, déedéet, du benn benn. Fa kullu ma xatara bi baalika fa Allahu bi xilaafi zalik. Sa xel nu mu xalaat ne Yàlla nii la mel, Yàlla nekkul noonu, mi ngi ci ginnaaw leneen. Lu tax? Laa tudrikul absaar wa huwa, ba pare laysa ka mislihi, nuróowul ak dara. Kon kooku noo koy imaginer? Moo tax ku naan damaa gis Yàlla, dafa doon Yàlla ne laysa ka mislihi shay, nga ne gis naa ko. Te nee na man nuróowuma ak dara, yow loo gis ba ne Yàlla la la la. Aaya boobu rek doyoon na ñu naan bi gis nañ Yàlla, ñoo xam ne la waxuñu dëgg, dañuy fen.
Teg loolu foofu ne moom Yàlla lañ.
Ah.
Ma ne teg nañ loolu foofu ne ñoom Yàlla lañ.
Waaw, mu ngoog. Kon nag yal na Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp. Bis bi nga xam ne suñu Borom subhanahu wa taala dana changer suuf si, fi kawnil ard wa samawat tatabaddal fi zatiha wa sairi sifatiha. Yàlla day changer asamaan si, Yàlla changer suuf si. Ngay xool asamaan ak suuf, nga yaakaar ne dañuy dem. Allahu akbar. Jàng leen saar Yàlla di wax yawmal qiyaama, iza samsu kuwirat wa iza nujumu wa iza jibaalu wa iza isaaru wa iza alwuxuusu wa iza albihaaru wa iza nufuusu. Keroog Yàlla mu ne alimat nafsum ma ahdarat. Allahu akbar. Géej Yàlla daf koy taal. Xam-xam nangu na ne géej mën na tàkk, ndax matière yi ko Yàlla bind, suñ ko taalee mën naa tàkk. Jant bi Yàlla ma dafa koy fay, biddéew yi ma waddal leen, montagne yi ma doxloo leen, yépp ñuy bouger di départ dem, comme ni ngay gisee niir yi. Xoolal Yàlla mu def loolu, subhanahu wa taala. Kooku nan la loolu? Borom bi tabaraka wa taala nee na wasamawaat, asamaan yi tamit ñu changé leen beneen melokaan. Mu ne wa barazu lillahi alwaahid alqahaar, ñëpp daal di feeñ nag ci kanamu Yàlla, kenn du làqatu. Yàlla mu ne haza yawmul fasli jamaanaakum wal awwalin. Tey mooy jour rendez-vous, yéen ñëpp dajale naa leen ci sama kanam. Wa barazu, feeñ nañ ñëpp, xaraju min qubuur, ñëpp génn nañ ci bàmmeel yi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, li yuxaasibahum, ngir Yàlla atte leen, fay leen, wa yujzihim, ñëpp, subhanahu wa taala. Mu ne su keroogee wa taraa, nga gis almujrimiina, kàccoor yi, yawma idin, bis boobu, muqarraniina fil asfaad, ñu ngi leen yeew ci ay chaîne yoo xam ne ak ay kànnaar, ñu ngi leen menotté. Du loolu ngeen di wax? Ñu ngi boole tànk yeeg loxo yeeg baat yi, yeew moom ne kenn. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ñan la Yàlla wax? Wa tara al mujrimin. Yàlla ci Yàlla musal.
Nga gis keroog kàccoor yi ñi bañoon jaamu Yàlla, ñu nga leen yeewu, lënkale leen buum yu dëgër këng ak ay seet. Waaw, malaaka yaa ngi leen jiital nag, ñu ngi leen mënat ñoom ñëpp, tout le monde ñu ngi leen yeew, yeew boo xam ne kenn xamul yeew bi ku dul Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom moo ko wax. Mu ne saraabiluhum, seen yére yi ñu leen di solal, min qatraan, godron bu tàng la, godron. Saraabiluhum min qatraan, godron. Xam ngeen godron? Ah, xam ngeen godron? Godron du lakk yaram, lu mu koy def? Da koy ñoppati. Godron bu ñu la koy sotti du lakk yaram bi, mais day ñoppati yàpp bi di ko dindi. Imaginer Yàlla mu ne ëllëg yowmal xiyaam ñii yére godron laa leen di solal, yére godron. Aka neexoon suñu jigéen ñi def yaram neen, xam ne ëllëg yowmal xiyaam godron lañ leen di solal, kon danañ sol yére. Saraabiluhum min qatran. Mu ne wa taxsha wujuhuhum naar, seen kanam yi safara moo koy lekk. Buñ leen solalee godron boobu, xam nga godron bi buñ ko tegee ci kaw tali bi, yenn saa yi day ruy nekk dank, dañ koy tiimale benn flamme, flamme bi di ko sayal. Noonu la waa safara Yàlla di leen def. Mbokk yi, ndax sunu yaram yi, waxuma sax safara bi Yàlla ne wa taxsha wujuhuhum naar, mais ndax sunu yaram yi àttan na yére godron? Ah, tey jii bu ñu nekkoon période tàng, nga ne ma dinaa sol li ma sol. Ah, lu may sol ba pare sax, te loolu da lay solal. Da ngay gaaw yàkkamti ba sànni ko fële ba dum dugg ci ndox mi, plongé si sa kaw lal, yenn saa yi nga ne dum. Ñu ne la lii la nga dafa tàng waay, bu ko solal. Waaw, doo solu sax, nga ne waay, alma sër boobu rek ma war ko. Ndax la tàngoor, tàngaay. Léegi nag ñu bëgg a dem yowmal xiyaam, ñu bëgg a dem yowmal xiyaam, Yàlla mu ne godron bu tàng laa leen di solal. Est-ce que ñu ngi imaginer loolu? Godron bu tàng. Li waxu kan la? Lan moo tax Yàlla mere ay jaamam ba leen di solal godron bu tàng? Lu tax Yàlla di lakk seen kanam yi? Parce que dañoo jàddoon. Moo tax wax na wa taral mujrimiin, nga gis kàccoor yi. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Mu ne li yajzi Allahu, ngir Yàlla fay, kullu nafsin, bépp bakkan, maa kasabat, lam defoon. Gis nga, ku nekk li nga defoon loolu la la Yàlla di fay. Te wa maa rabbuka bi zallaamin lil abiid. Benn borom xam-xam bu ponkal laa dégg muy firi baat yooyu, muy firi ibaad ak abid. Moo tax chaque jour nit dafa war di jàng rek, chaque jour foo toll da nga war di jàng. Ibaad ak abid benn de. Wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid. Gis nga ko, jaam yi. Loolu, est-ce que bee ak bii li ñuy firi benn? Wa ibaadu Rahman ak wa maa rabbuka bi zallaamin lil abid, ñaari baat yi duñ benn. Ah, nangu ngeen wala? Bële ci kaw lu muy tekki? Ah, saa yoo déggee baatu ibaad, ñooñu ay jaamu Yàlla bëgg yu ñuy teral la, yu dugg aljanna. Soo déggee abid mooy ñu xeebu lañ, comme ñi tey ñuy dem duus seen gémmiñ yi rek, ñu xeebu, ñu alku, ñu torox. Wala Yàlla ne abid, yéen tukulóor yéen ak maccuɓe. Ah, kii sama jaam. Allahu akbar. Suñu borom billaay mooy dëgg, Yàlla rek mooy dëgg. Yu Yàlla rek neen la, caaxaan la, subhanahu wa taala. Borom bi nee na inna Allah, Yàlla, sari'ul xisaab, ku gaaw ni muy àttee. Xef ak xippi rek, ñi dem aljana dem aljana, ñi dem safara dem safara. Inna Allaha sari'ul xisaab.
Atte lu yomb la ko Yàlla di def ci seconde yu ndaw, ñëpp xam, ku nekk xam àjjana nga jëm wala safara nga jëm. Mu ne haza, li nag balaagun linnaas, avertissement la pour nit ñi, nañ leen ko yeggal, na ko ñëpp jot. Wala yunziru, nañ leen waar, bihi, ci Alquran, nañ leen waar. Fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waidi, fa zakkir innama anta muzakkir, fa zakkir innama anta, fa zakkir in nafaati. Yàlla ne nañ fàttali nit ñi. Wal yunziru bihi, nañ leen ci waar. Wal yaalamu, nañu xam, na leer ñëpp, annama huwa ilahun wahid, moom Yàlla kenn la, du ñaar, ko kenn dendale lenn ak kenn. Lii dañ ko war a leeral ba mu leer ñëpp. Mu ne wali yazakkara ulil albaab, borom xel yi nag nañ xalaat ci lii. Waaw, borom xel yi nañu xalaat ci Yàlla bu diggee yonentam yi ak xaritam yi du faussé rendez-vous. Borom xel yi nañ xalaat ne Yàlla ëllëg yowmal xiyaam day fay. Borom xel yi nañu xam ne ëllëg yowmal xiyaam Yàlla day changé asamaan ak suuf. Borom xel yi nañ xam ne ëllëg ñëpp danañ jàkkaarloog Yàlla. Borom xel yi nañ xam ne ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dana jàpp ñi lànkoon bañ koo jaamu, mu yeew leen bañ nekk. Borom xel yi nañ xalaat ne ëllëg yowmal qiyaam ñi jaamoon Yàlla, Yàlla dina leen solal yëre godron, safara dina lakk seeni kanam. Borom xel yi nañ xalaat ne ëllëg yowmal qiyaam Yàlla dina fay mbindeef bu nekk li nga defoon. Borom xel yi nañ xalaat ne Yàlla ku gaaw ni muy attee la. Borom xel yi nañu xalaat ne Yàlla joxe na avertissement bu yàgg ne Alquran nañ ci waar nit ñi balaa ñuy dee di dajeek moom. Borom xel yi nañ xalaat ne Yàlla kenn la, du ñaar, du ñett, kenn du ko dendale lenn ak kenn. Xel lan la jëriñ? Ku ñàkk utiliser sa xel, yowmal xiyaam Yàlla lay laaj. Waa safara bi ñu duggee safara, ñu ne leen: "Lu tax ngeen dugg safara?" Lan lañ doon wax? "Law kunna nasma aw naqil ma kunna fi ashaabi sair." Yàlla ñu Yàlla woon dëgg, mu wërsëgal ñu topp ko. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imam, am na benn question. Ah, imam.
Tafadal.
Dañ ma ko yóbbal.
Bismillah.
Kooku daal dafa ne ndax nit, par exemple jigéen, ndax jigéen walla góor dina toll foo xamante ne si coono bay mën a jaay boppam?
Déedéet. Nit amoo fenn fooy toll ba bay njaaloo, di jaay sa bopp wala di dem di njaaloo pour lan? Coono wala métit. Ci coono métit la ñuy xam iman. Alif lam mim, ahasiba annaas an yutraku an yaqulu amanna. Lan moo tax Yàlla mu ne fasbir, muñal? Kon loo sonn sonn da ngay muñ. Olof yi nee nañ xiif ku mu tax nga naan petit bu robinet ubbee. Te nit fu mu toll sonn rek am na ku gën a sonn. Kon nit du sonn ba ne damay jaay sama bopp. Déedéet. Boo génnee léegi nga ut fóot, di nga fóot. Boo génnee léegi nga bale, di nga bale. Boo génnee léegi nga sàcc looy def, di nga am loo def. Soo demee sax ci nit ñi ne may la ma lekk, ñu may la nga lekk. May la ma naan, ñu may la nga naan. Waxuma laa nag nga naan da ngay jaay sa bopp. Jaay bopp du métier. Sonn ak xiif ak mar a ci yem. Ku ko def njaaloo nga, boo dee yëg Yàlla, Yàlla ne la ak ci coobare.
Salaamaaleykum imam.
Waaleykum salaam.
Bëggoon am loo bëggoon a demandé.
Bismillah.
Suñu jàkk ji.
Bii.
Suñu jàkk bi nekk fii.
Waa seen jàkk. Waaw.
Dañu julli gée ba pare ci koor gi.
Waaw.
Julli gée ba pare, après léegi moom pour mu naafile léegi dafa am livre bu muy teg pour di ci xool, di ci wax naafile yi. Mais am na koo xam ne la ñuy ko bëggoon na yàq, bëggoon am lu mu war a yàq.
Ma ne ko loolu dégg nga kenn ko def noonu. Li may wax noonu léegi nag mu ne man dégguma li muy wax parce que man sama côté bi li may voyagé lu bari moo tax côté bi du dégg, affaire dañ ko yàq. Mais kenn ki dafa mujj jóg ne ma nii fëkk fëkk, ma xool ko mu ne mi imaam nee na nga noppi, ma noppi. Mu ne jàkk ku ci wax rek boo dee safara nga.
Kon
Waaw, loolu nag mu jaaxal ma lool. Après ma jóge fa ñëw ne ko may imam, en tant que imam ñu yaakaar ci yow, ñu nekk sa ginnaaw di yaakaar ci yow àjjana, di la di julli ci sa ginnaaw nga yëg nit ñi safara. Te yow safara wuti woo ko fenn ful ci jàkka ji fii, demaloo ci baar yi fële ñi def lu bon nga fa safara, mais kii xam dafa jàpp ba sell, jàpp ba sell, dégg nga, gëm Yàlla ñëw si liggéey ak yow, nga di ko nga naan ku wax ci jàkka ji safara la. Léegi bi ne kii joxee 2000 léegi da nga ne yow noo tudd, noo tudd boobu est-ce que ci julli ci wax.
Yow nag li ma la imam ne la yow.
Léegi ñu bëggoon laaj léegi nag moom ndax ku wax ci jàkka ji safara nga jëm. Ma ne ko léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne lu ñu mës a am problème ci kër yi, bu ñu ne asalaamaaleykum wa rahmatullah ci jàkka dañ koy arrangé.
Te wax
yow nga bëgg yóbbu si safara si nit ñi kaw parce que nit ñi ngi wax, maa ngi wax ak kenn.
Déedéet, loolu wax dëgg Yàlla xëy na.
Te ba pare encore yow noonu Yàlla baal yow li ngay wax kenn déggul li nga wax, ça veut dire que làkk bi setul. Dégg nga maam, dégg nga maam rek ngay dégg, dégg nga maam léegi du dégg dara, ñëpp a distrait. Te booy sa jël parole bu ko kenn ku ŋaan.
Xam naa ne yaramam a tàng rek.
Ah mais ma ciy laaj loolu digal loolu vraiment.
Ah waaye moom yaramam a tàng rek, waaye jàkk moom nekkul ku ci wax ngay dem safara, wax dëgg Yàlla.
Ah voilà.
Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam lépp lu mu doon def ci jàkk la koy defee.
Kon alhamdulilah.
Yonent bi ci jàkka ji la doon takkee, ci jàkka ji la doon jàngalee, ci jàkka ji lay jiitee, ci jàkka ji lay réunion. Moo tax dafa am benn borom xam-xam bu bind benn téere bu tudd Al Masjidu Muntalaqu Daawa. Nee na jàkka fa la liggéey lislaam di déparé. Ñun li ñuy def nii lan la? Du ñoo ngi ci wax. Kon ku wax nit bu demee waxee jàkk bu dee dee dem safara, mooy jàkk ji xanaa c'est que loolu terroriser nit ñi rek pour tëj seen làmmiñ, pour nit ñi nañ noppi bu kenn wax. Mais nit ñi moom dañuy wax. Li ñuy teree wax ci jàkk kay mooy ay waxi kasaw kasaw, mais wax yi jàngale diine. Mais jàkka ci léegi la rek, te jàkka moo nekkoon siège social jullit yi. Nit bu ko neexoon mu ñëw ubbi jàkka ji tëdd nelaw fanaan ci jàkka ji sax. Jàkka yeneen place sax lépp lañ ko doon def, doon fanaan, dañ ko doon lekk, dañ ko doon naan, dañ ko doon daje, lu nekk lañ ko doon def. Loolu mooy jàkk. Mais tey jii la jàkk changé ci Sénégal. Jàkk yi njàpp kenn moo tax jàkk léegi loo gis, moo tax jullit ñi comme jàkk lañ leen doon defaree, léegi jàkk moo am problème. Jàkk sax am problème, mais ñi nekk jàkk yi ñoo am problème. Waaye jàkk moom fu mu nekkoon ba léegi mu ngi fa. Su nit ñi delluwaatee rek gis lool, suñu delluwaatee jàkk yi di fa jàngale, di fa waaraate, di fa takk sëy yi, di fa waxtaanee mbiri jullit yi, léegi société bi changé. Mais li tax ñu éliminer jàkka yi mooy dañuy bañ société bi changé. Moo tax ñu naan noppi leen ak bu fi kenn wax ak même takk sax da ngay ñëw ñu ne waaw bu kenn wax, xaaral bi ñu génn ngeen doog a wax. Ñu war a wax ci jàkka, yonent bi waroon wax ci jàkka yi. Yonent bi recevoir na sax ay nasaraan ci biir jàkka, ay nasaraan, ay chrétien ci biir jàkka. Kon nag nit ñi ñoo xamatul lan mooy jàkka. Jàkka du lu ndaw. Moo tax yonent bi mu jógee Màkka, li mu ñëwee Medina, lu mu njëkk a def balaa muy tabax këram, lu mu njëkk a tabax? Jàkk, parce que jàkk mooy liggéey lislaam. Bu fekkee amuñu question, incha Allah ñu ñëw. Bismillah.
Ban saxaaba moo mujjee faatu? Ban saxaaba moo mujjee faatu?
Ban saxaaba moo mujjee faatu ci saxaaba yi? Boobu de borom xam-xam yi wax nañ ci lu bëree bëri, mais souvent dañuy wuute ci diw la Makka wala Medina la, parce que saxaaba yi dañoo tasaaroo woon ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ñu nekkoon Makka, am na ñu dem Médine, am na ñu génn Makka dugg ci golfe bi. Looloo tax dafay difficile rek nga ne diw mii la. Mais am na si ñoo xam ne nag insisté nañ ne diw la wala, mais comme wuute da ci am daal, moo tax bàyyi ko noonu, allahu aalam. Parce que saxaaba bu njëkk a faatu wala saxaaba bu njëkk a juddu souvent du amal nit ñi Dama dem Madinatul Munawwar di ziyaare ji bàmmeelu saxaaba yi fi ñu naan Baxi. Ma dugg, gis naa benn bàmmeel bu gudd. Dama daan dégg comme musuma fa ñëw, ma dégg ñu naan bàmmeelu Usmaan Ibnu Affan la. Mais balaa ma yegg si bàmmeel bi, fekkee naa benn discussion bu metti diggante benn borom xam-xam bu mag ak benn groupe ñu ñëwoon bëgg a def dara ci bàmmeel yi, ñu tere leen. Ñuy discuter, ñooñu di bëgg a wax ne li ñu def baax na, moom mu leen di wax ne baaxul. Taxaw naa déglu ñoom ñaari kuréel yi, kan moo nekk ci dëgg. Ma déglu ba xam, ma romb. Ma ñëwee, ma dem ci bàmmeel boobu ñuy wax, bàmmeel dafa gudd. Bi ma ñëwee, ma fekk xale bi, borom xam-xam la sax, mu ngi taxaw ni muuru kaalaam, boot ay loxoom ci ginnaawam. Ma ñëw ne ko: "Asalaamu aleykum wa rahmatullah." Mu ne ma: "Wa aleykum salaam wa rahmatullah." Ma ne ko: "Haza qabru man? Li bàmmeelu kan la?" Mu ne ma: "Saxaabi, saxaaba la." Ma ne ko: "Masmuhu?" Mu ne ma: "Asmaauhum laa yanfau laa yadur, addu'a faqat, iza daawta Allaha lahum jamian qad daawta lahum." Ma ne ko: "Barakallahu fiika, jazakumullah xeyran." Gis nga man fu ma tëllee, moom fu mu tëllee. Man damaa bëggoon xam kii tëdd fii ndax kiñ naan Ousmane la wala Ousmane. Bi ma ko ne kan la, mu ne ma saxaabi, exact, saxaaba la. Mais pour ma xam kan la, mu ne ma seen tur amul njëriñ, du la jëriñ, du la lor. Ñaanalal saxaaba yépp, soo ñaanalee saxaaba yi, kii tëdd fii dina bokk ci ñaan. Ma ne ko wax nga dëgg. Loolu mooy orientation. Ah, docteur Ahmed Lo nee na xaw ma, damaa tëdd ba 4 heures du matin, sama téléphone sonné, ma jël. Waaye ne ma xaw ma Iblis la, Iblis góor loolu la jigéen. 4 heures du matin, xaw ma 3 heures du matin, Iblis góor loolu la jigéen. Ah.
Day saboté.
Ñii julli ah.
Kii la, kii la, fii la.
Déet.